Direction générale du cadre de vie et de l'hygiène publique ñëw jëfe si ndigalu président de la République ci wàllu gestion des déchets. Xam ngeen ne 2019 ba léegi dafa teg politique bu bees bu ñuy woowee Sénégal zéro déchet. Sénégal zéro déchet nag, dëgg la, mooy defar usine yi nga xam ne mooy defar mbalit yi, moo koy traité, fexe ba nit ñi di gën a set, di gën a organiser koñ yi, di bale, di defar. Waaye fexe tamit bésu diine yi nga xam ne nit ñi dañ ci daje, mbooloo di ci ñëw te ñu ci defar mbalit yu bëri it, ñu mën a fexe toppatoo leen, andi leen li ci war. Looloo waral tey biñ fi dikkee andi nañ 50 bac à ordure, maanaam ay pôlu mbalit, def ko ci jumaa ji ngir këyit yeeg mbuus yeeg yooyu ñu daan sànni mu koy wër. Leneen li mooy 50 yeneen, muy 100 yoo xamante ne def nañ ko ci 28, nga xam ne fépp foo romb rek am na fu ñu ko teg. Laaj nga ma léegi ne ma ndax Touba bu weesoo lii dinañ ko toppatoo, mais la balaa lii sax ñu ngi toppatoo Touba, ndaxte Touba am na dispositif boo xam ne tey dañ fiy collecté déchet. Tey jii fii ñu taxaw nii rek, bés bu ne oto mbalit dina fi romb jël si mbalit. Léegi nag war nañ ko gën a yokk, fexe ba gox goxaan yëpp bu ci ne am ci système am ay bac à ordure am ak yooyu. Nit ñi tamit ñuy waxtaan ak ñoom, mën leen a yee ba ñu xam wax dëgg Yàlla ci wàllu mbalit ak yooyu lan moo ci war, dispositif yeeg organisation ba ñu agsi. Leneen li nga xam ne tamit président de la République andi na ko mooy dëkku diine yi, muy Touba, di Tivaouane, di Kaolack. Ñoom ñoo njëkk a am li nga xam ne moom la ñuy wax CIVD, te boobu Dakar amu ko, Ziguinchor amu ko, Saint-Louis amu ko. Loolu day wane rek fonk bi mu fonk dëkku diine yi. Donc defal nañ leen CIVD, mooy centre intégré de valorisation des déchets. Boo demee Dakar am nañ suñu Mbëbës, boo demee Mbour am nañ Gandigal, boo demee Ziguinchor am nañ Mamatoro, boo demee Ndar am nañ seen Gandon. Mais Touba nag teel nañoo fexe tey ba ñu am usine bi nga xam ne mooy defar déchets yi. Di ngeen gis image yi léegi. Usine yooyu nag nga xam ne léegi bu ñu fa yóbbee déchet, fa lañ koy tonnee, segg ko, liñ ci war a taal ñu taal ko, liñ ci war a gas suul ñu gas ko suul, liñ ci mën a utiliser waat ñu xool ko, segg ko, def li nga xam ne moom la tubaab di wax recyclage. Donc Sénégal zéro déchet fàttewul dëkku diine yi. Sénégal zéro déchet la mu yemul Dakar, mi ngi law fépp. Yii ngeen gis muy PRN yi, defar nañ ci juróom ngir Touba, nañ ko defar ci yeneen dëkku diine yi, defar ko ci yeneen ville yi.